Li nga man képp nga ciy def. Kon keneen ku mën a doon it, la nga man rek ngay def ci moom. Bu boobaa nag la mu ciy sàkkoo tuyaaba mooy def ko ak muñ, def ko itam ak ngërëm ci. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dig na ñaari nit aljanna. Nee na jigéen a ngi joo xam ne dana dem aljanna. Jigéen ji mooy kan? Mooy ki nga xam ne nii dafa seede ni Yàlla buur la, woor, julli julli juróomam, woor weeru kooram, aj néegub Yàlla, topp jëkkëram. Nee na faaw mu dem aljanna. Ñu ni góor gi itam dana dem aljanna feeg mi ngi respecté jabaram, di ko dundal, di ko wodd, di ko digal lu baax, di ko tere lu bon, ba noppi nag yërëm ko, xool ko bëtub cofeel. Kooku faaw mu dem aljanna. Moo na ànd boobu it danañ ci am bénéfice bu yàgg, danañ ci am bénéfice bu yàgg. Waaye bu kenn wàccee yoon wi la Yàlla digal, yàgg dootu ci am, bànneex dootu ci am, dund ci jàmmit dootu ci am. Bu boobaa la leen lislaam doon wutal ñàkk nañ ko, te mooy rahma wal mahabba, mooy yërmande ak cofeel gi nga xam ne ci la ñu war di dund ba kere seen àddina di jeex. Te loolu lañ doon doyee ci kaw suuf. Kon nañuy fàttaliku loolu bu baax. Kon noo ngi dénk sunu bopp, di dénk mboolem ñi nga xam ne ñu ngi nekk ci immigration di liggéey, ñuy delloo seen xel ca fa ñu dëkkoon, di delloo seen xel ca seen baay ak seen maam ya, nañu doon dundee, di tiitaroo seeni valeur ya nga xam ne moom la ñu bàyyi woon Sénégal, di ko tiitaroo, di ko kañoo, di ko yor. Loolu mooy li nga xam ne nii moom la ñuy nawee doomu aadama, moom la ñu nuy nawee ëllëg, te moo nuy texeel tey ak ëllëg. Maa ngi fàttaliku li nga xam ne àddina bépp dañ koo ñeeyee nit, dañ koy ñeeyee nit. Yenn pays yi nga xam ne kenn mënu ta taxe fexe fexe ba ñu adapté wu ci dundinu jàmbur, àddina bi yëpp léegi dañ leen di waxtaan. Ñu ngi fàttaliku benn cérémonie bu mas a am Riyad ci Arabie Saoudite, moom la ko Arabie Saoudite, ñu war caa dem. Benn égyptien boo xam ne sama xarit la di waxtaan ak man, ni ma bis sàngam danañu joxe foofu ay médaille pour yéen ñi gagné woon ci benn concours, da nga ca dem? Mu ne ko, ma ne ko damay dem. Mu ne ma waaye maa ngi lay ñaan, booy dem na nga fexe ba bul sol solum naar. Te moom naar la, waaye li muy doon doon naar, mi ngi may tere ni ma cérémonie boobu nga xam ne xeet yëpp dafay daje, na nga sol soluk sénégalais. Kon moom mi ngi may fàggul ni ma war na maa doon ab sénégalais bu may taxaw ci kanamu àddina bi. Xoolal jooju jikko ju rafet. Jikko jooju fekk na jubluwul col gi rek, ndax col du dara, waaye mi ngi jublu jikko ji, mi ngi jublu jikko ji nga xam ne nii war naa ko fa yóbbu, doon fa ab sénégalais. Naf sénégalais di nuyoo, war na maa nuyoo noona, na muy waxee war na maa waxee noona, na muy defee war na maa defee noonu. Bu boobaa dama faa teewal aw askan wu mat. Kon lislaam loolu moo nu ko jëkk a digal, loolu moo nu ko jëkk a soññ dinu ca def. Kon lislaam noonu la meloon ba bisu tey. Ku ñu seen jullit ci àddina bi, war nañoo xam ne kee ab jullit la, kee ku baax la, kee ku mel nangam la. Waaye jullit wari su koo xool di tiit, wari su koo xool di jàq, ndax jullit mi ngi jóge ci baatub islaam. Baatub islaam li muy tekki mooy salaam, mooy jàmm. Kon àddina bi bu ñu doxee ba bëgg a jël ni jullit yi ñoo yore musiba yi, jullit yi ñoo war a yore ay yi, kon bu boobaa la muy tekki mooy ñeneen a ci dugal seen yëf, waaye du lislaam. Lislaam moom léppam jàmm la, lislaam léppam xéewal la, lislaam léppam yërmande la. Kon jullit tigi dafay am yërmande. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu la ko Yàlla doon tagge: fa bima rahmatin min Allahi linta lahum walaw kunta faddan xalisa alqalbi lan faddu min awlik. Yow yonentu sallallahu alayhi wa sallam, yërmande ji Yàlla sotti ci yow tax na nit ñi nooy ci sa kanam. Waaye boo bonoon xol, wala ngay fayontoo, wala nga gaawoo mer, wallahi nit ñi danañu tasaaroo bàyyi la fi. Kon doomu aadama yi mënee su leen dajale lu dul ci yërmande, mënee su leen dajale lu dul ci jéggale. Kon doomu aadama day melowoo noonu. Kon àndandoo yu ànd faaw ñuy jéllale, àndandoo yu ànd faaw ñuy jéggale. Waaye yaa ma waxoon nangam, lu tax nga waxoon ma nangam, lu tax nga def ma nangam, dégg naa nangam. Loola képp ku koy dunde ci ab ànd, moo xam jëkkër ak jabar la, moo xam nit ak xarit la, booba àndandoo dootul àndandoo lislaam. Àndandoo lislaam mooy bu waaj a tooñee nga jéggal ko. Waaja dafa woyan ni, boo demee ci benn téere bu Sëriñ Tuubaa liggéey bu ñuy woyee Naaju Qadaayil Xaaji, ma nga fay wax ni du ma xuloo, maanaam du ma mere nit, nit du ma wax lu ma gëm ni lu bon la ci man, ndax li ma gëm mooy ni fu ma rombee nit muy wax lu bon, ma ni waxuma, xam naa keneen lay wax, damaa bokk kooku tur. Wala qad amurru ala laimi yasubbuni fa madaytu summa qultu maa yaanii ni. Nee na bu ma rombee koy wax lu bon ba tudd sama tur, damay gëmal sama bopp ni tur woowu du man, keneen la ku bokk ak man tur, waaye du man. Boobaa nag dundin woowu kooku ki mu dundal faaw ñu nekk ci jàmm. Ki nga xam ne loo ko sànni ci kàddu yu ñaaw mu ni jubluwuma ci, keneen la ci jublu xëy na, kooku faaw ngeen dund ci jàmm. Kon doomu aadama day rafet njortu, di rafet njort ci ay bokkam, di rafet njort ci ay dëkkaaleem, di dimbali ay dëkkaaleem, di dimbali ay bokkam, di dimbali ñu néew doole ñi.
Di yërëm rakk yi, di weg itam mag ñi. Nit ku dunde nii, sa jàmm ngay am ci àddina, jàmm ngay am ci àllaaxira. Ba Sëñ Tuubaa misaal loolu, def ni àddina ñetti nit a fi nekk. Ñetti nit ñii, bu ci kenn ku nekk sàmmee sa àq, ci jàmm képp ngeen di dund. Mooy boo dajee nit ki, benn mu mag la wala nga mag ko, wala muy sa moroom. Sa mag da nga ko war a respecté, sa rakk da nga ko war a yërëm, sa moroom def ko ni sa bopp. Nee na lii bu amee kay ay dootul jóge fenn. Loolu moo dëppoog wax yonente sallallahu alayhi wa sallam ji mu wax ni al muslimu man salima al muslimuun min lisaanihi wa yadihi. Yonente sallallahu alayhi wa sallam nee na jullit bi may mën a tudde jullit, nangu ak njullitam, mooy koo xam nit ñi mucc nañ ci loxoom, mooy du lor kenn ci loxoom. Deesul dégg mukk ni moo dóor nangam, moo jam diw abadan. Nee na mucc ci aw làmmiñam, du jëw nit, du xas nit, du rambaaj, du fen. Nee na ku mel nii mooy jullit, ndaxte mboolem lu yi ci des yépp dafay génne nit ci ak jullit. Waxoon nañu rambaaj ni mu mel, yonent nee na du dugg aljanna. Waxoon nañu jëw ni mu mel, Yàlla nee na moo lekk mbir yem. Fen moom la ci gën a bon, nga xam ne nii mooy wax lu amul. Boroom xam-xam yi dañuy wax ni nit ki saabu fenee, fen wi dafay yéeg ba ca aras. Aras mi nga xam ne moo sut ci àddina bi di yéene daan ni yëg leen ni man maay fenu diw dëkk sàngam, diw doomi diw ak diw ca dëkk sàngam moo ma fen léegi ba ma agsi, yal na ko Yàlla rëbb, rëbbal leen ma ko, Yàlla rëbb ko, malaayika rëbb ko. Kooku musiba mënu koo gën a rëy. Kon fen baaxul. Loolu bokk na ci yi di fen yi nga xam ne ni bu amee àddina bi dafay daal di tukki. Kon nit du wax lu amul, nit du rambaaj, nit du jëw, nit ku baax du def lu bon. Bu ko defee lor na ay nit ci yaram, ci làmmañam, lor na ay nit ci yaramam. Te jullit ba nga xam ne moom la yonent doon wax, nee na du lor kenn, du lor kenn ci dooleem, du lor kenn ci làmmañam, du lor kenn ci ay bëtam. Kenn ku nekk jàmm la lay yéene, jàmm la lay defal, jàmm la lay waxal. Fu mu séeni aw yiw wu jëm si yow mu ba ma ko mu gaaw àgg, fu mu séeni aw ay wu jëm si yow mu xëcc ko lam ca man ba dootul agsi. Te yonent sallallahu alayhi wasallam digal na loolu jullit yi: man raa minkum munkaran fal yuxayyirhu bi yadi, fa in lam yastati fa bi lisaani, fa in lam yastati fa bi qalbihi, fa dalika adaful iman. Yonent nee na ku fi gis lu baaxul, waay waay dindi ko ci sa loxo, am nga kartan dindil. Ku gis loo xam ne nii baaxul te sa kartan mënu koo dindi, dindi ko ci saw làmmañ. Bu ko saw làmmañ mënta dindi, na la naqari. Kon ne naqari na ma, baaxul, naqari na ma, Yàlla dina ci fay nit. Te loolu nee na moo gën a néew ci li ñuy def. Kon yal na Yàlla teg ci yoonu njub te jubal nu, jubal xeet wi. Te bande bi itam ñi koy diglu ñëpp ñu bokk nu ñaanal Yàlla defal nu ci ndam, defal nu ci xiiwal. Ku ko jariñoo itam Yàlla defal la ci ndimbal. Ki nga xam ne nii moo koy enregistré ngir bëgg a dimbali jullit yi, yal na ko Yàlla jox yool boobu pour ñu dimbali ko. Ñi nga xam ne nii ñoo koy weccax ndiku itam ngir wut ci am koomit, ñu ragal ci Yàlla ba la mu leen di jaay ñu yem ca, bañ koy koppi, ndax loolu itam bokk na ci li nga xam ne lislaam daf koo tere. Ndaxte doomu aadama ji nga xam ne dafa jënd matériel bu seer, di liggéey, di dox ci mbedd, di jaar ci taw ngir jëli ay image, image yi ñëw defar ko ba mu jekk, ñàkk ca lu bari, ñàkk ca temps bu bari, nga toog benn barab yow daal di koy dugal ci as machine, mu daal di cee rocc lu mat fukk ak nangam, wala mu rocc ci ay téeméer, nga toog fi nga toog la mu doon am te jeex. Loolu itam àq la. Kooku bu ko tubaab yi dee tere it ñoo yey, waree soon na koo tere. Lislaam daf koo tere woon. Lislaam ba muy digle njaay loola moom bokku ci woon. Kon yal na Yàlla dimbali ba teg nu ci yoon, yoon wi nga xam ne mooy yoonu lislaam, yoon wi nga xam ne ni moo yoonu jullit, ba nu nekk ay jullit tigi tigi. Wassalaamu aleykum. Di gërëm sëñ Xalifa mi enregistré ak sëñ Ibrahim ak mbokk yi fi teew, di leen gërëm ci ganale gi ak gàttandu gi ak yitte ji. Di leen invité nag insha allahu taala ci Sénégal, ci daara ju mag jooju nga xam ne nii dañ fay jàngale alquran, mu nekk internat, mu nekk ci unité 15 numéro 72 insha allahu taala. Téléphone am di 638 58 84. Képp koo xam ne nii yittewoo nga dara ci lislaam, incha allah ay borom xam-xam nga fa yoo xam ne bokkuñoo ak man, ñoo ma xaw a tane, danañu leen laabiré ci lépp lu ñu bëgg ci diine, ñu di leen ko jëriñoo bu soobee Yàlla. Jërë ngeen jëf.
وقدني ما تغى ومن لهرمي يسر غير المرسلين ما.
Habib alil wa sahbi. Fallu ma jóg te jéema xam lee ti mbar ma Omar wayal ma ki gën ci réew mi Fallu. Alal habib alil wa sahbi. Fallu ma jóg te jéema xam lee ti mbar ma.